Dëgg tey faste, tey ñaw, tey fexe ñaari mbuur yi war a bëkkante, mu fexe ba duñu bëkkante. Loolu mooy géwél.
Ndeysaan, wallaay.
Kii dama mën a expliquer ci moom lan laa mën a expliquer moom mooy.
Waaw.
Il est né devant moi, grandi devant moi. Ma xam ndeyam, xam baayam. Baayam ak ndeyam yëpp nekk ay sportif. Kii docteur Lamine Thiam mi njëkk a nekk médecin sportif ci Sénégal mooy baayam.
Doomi Lamine Thiam la.
Waaw, yoo xam nga Lamine Thiam bu baax.
Mais kii papaam pikir na ba tay Iba Mar.
Yaayam aussi c'est Astou Sarr, ancienne lionne de basketball.
Kooku sport.
Indi ay raaya fi ba tàyyi.
Sport la.
Ah.
Moom mu juddu doon na basket bi. Baayam tamit mat na moom, baayam a ko sut fuuf. Lamine Thiam gis nga ni mu toll.
Xam naa Lamine Thiam.
Lamine Thiam 2 mètres nangam sàngaloon.
Tafa, am na ñuy wax mënuñu fexe ba projet bi sport bokk ci.
Léegi Lamine Thiam Bokkoon sax ci.
Kenn mënul fexe ba.
Mais s'il vous plaît Moustapha, parce que après je reviens à toi. Dama am ku benn kilifa bu nekk ci ligne bi. Muy le président du CNG, Malick Ngom. Allo président.
Waaw, Alaaji Ray.
Na nga def waay Malick, maa yaa ngi ci jàmm?
Oui, maa ngi si jàmm bu baax, Ray.
Tout d'abord nos félicitations.
Ah, merci à vous tamit.
Ñuy am mbégte vraiment di la jot nii parce que xam nga ne lii nga xamante ne nii moo xew nekk mbégte bu rëy rëy pour Sénégal, mais nekk aussi loo xam ne fierté la pour le monde sportif, surtout le monde de la lutte. Bu amee te Yàlla def nga jiite tey li nga xamante ne nii mooy lamb. Jaadu na aussi ñu taataan la, déglu sa xalaat ak lan nga ñu ci mën a yokkalaat.
Ak lan lay ñaax mbër yi.
Gannaaw bi ma la nuyoo bu baax a baax, di leen félicité ci liggéey bi.
Merci, merci président.
Nuyu ñi nga xam ne ñoom nga bokkal plateau, kii di El Hadj Khadim Samb.
Jërëjëf, jërëjëf fils.
Barke démb rek ma dajeek moom fële ci EDK ba xaw ma Shell la.
Nga defal ma teraanga yu rëy, suma gaa yépp a ngi koy wax.
Non, ñoo ko bokk yow.
Yàlla na nga gudd fan te wér.
Benn famille la. Di nuyu Khadim Gadiaga, nuyu Moustapha. Nuyu en même temps.
Diaw.
Diaw, ah Père Diaw, xamee ma ko Père Diaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ak Père Diaw ak Moustapha.
Diaw, waaw.
Si Père Diaw ak Moustapha, maa ngi leen di ziar bu baax. Dem rek gis nañ stade Père Diaw.
Respect président.
Di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp, xam ne lii du ndamu Malick, du ndamu Aziz, ndamu lamb Sénégal la. Parce que ku nekk ci sa côté bi nga taxawee, yaa ngi ci doon def sa kéemtalaay kattan pour que lamb ji am. Donte nag ñun encouragé wuñu ku ñu bëgg a testé mu bañ, loolu duñ ko encouragé. Mais nag lii dafa war a nekk jàngat pour képp koo xam ne acteur nga di def sport. Pour que ci guuta bi nga xam ne Sénégal yëpp a ci duggoon, ñu bañ ci jugaat, jël ci jàngat pour ëllëg lépp lu xewati rek ñu tënku ci li nga xam ne moom la règle yi ñeneen def te du CNG. Aziz nag daj na ci coono bu ne. Parce que nit aussi ak lu mënti xew aussi, xëy na coono bi mu ci daj ak moyen yim ci dugal. Xëy na moyen yu bu amoon lu ma mënoon am kilifteef ak daraja yu ma mënoon def te moyen yi topp ci aussi du sotti.
Dëgg la.
Yàlla dogal aussi bi affaire bi amee, ma def point de presse pour leeral. Parce que ñu bëri dañu réere woon ay mbir. CNG amuloon benn responsabilité ci affaire bi.
Oui.
Parce que suba lundi incha Allah, mercredi bu ñu defee réunion de sécurité bi, fas yéene naa ci def point de presse pour gën a leeralaat.
Effectivement.
Oui président.
Ñaax boo yi nga xam ne ñoom ñooy bëri ci le 19 20 bi. Boo xoolee investissement bi nga xam ne Aziz def na ko ci. Nga xool Balla Gaye li mu investiru dem IMSES def ci ay millions. Xool Siteu noonu dem ba États-Unis def ci ay moyens yu dul jeex. Sans compter sénégalais yi nga xam ne ñu ngi toog Europe di dagg ay billets di seetaan si ñii di suivre, loolu yëpp boo ko xalaatee, nga jiite lamb ji waroo toog les mains croisées. Loo ci mën aussi di nga ko def pour sauver bés bi. Gannaaw communication biñ ci def ne ko bésu appel bi jeex na. Maanaam Siteu amatul fenn fu mën a jaar pour am nuñ ko baale. Ñun dañu wuti ay juriste, xool ay avocat yoo xam ne nañu teg ci yoon. Fi nga xam ne mooy tribunal arbitral du sport bi nekk Suisse. Ñoom ñooy àtte sportif boo xam ne teg nañ ko daan boobu. Avocat yi saisir ko, Aziz jël leen ci turu Siteu. Parce que quoi qu'on dise, Siteu moom mooy plaignant.
Ah Aziz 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 dafa jël les devants ci turu Siteu.
Moom rek moom moo doon kii bi.
Turu Siteu parce que Aziz, problème bi concerné wul Aziz. Problème bi Siteu la ñu teg daan. Waaye Siteu nekk koo xam ne dafa jël avance su Baye Ndiaye. Donc pour sauver bésam, am na ci partition boo xam ne war na ko jouer.
Effectivement.
Ñun aussi, étant structure bi nga xam ne Siteu dafa nekk licencié ci ñun. Donte procédure bi li ci waroon yëpp def nañ ko. Parce que jëlee ko le 24 novembre ba le 9 janvier. Jotuñu woon benn notification bu wane ne dañuy toppee Siteu dara.
Exactement.
Ah ok.
Kon Baye Ndiaye bu nekkee un citoyen sénégalais yor licence, dox ñaari mbër ba ñu sotti, mu déplacé wu ñëw CNG ne dama bëgg a monter combat bi.
Joxuñu ko benn notification.
Amuñu benn papier bu mun a tax ñu ne ko doo ko monter.
Effectivement.
Donc en toute légalité ñu monter ko.
Kon CNG n'était pas au courant des détails.
Du 24 novembre au 9 janvier bi ñu monté combat bi, amul benn notification bu ñu jox.
Vice de forme.
Non, xam-xam nga wax.
Merci président.
Kon nag bu ñuy monter combat bi foofu, amul lenn luñ mën a basé wu pour ne Siteu duñ ko bàyyi mu bëri. Comme loolu amul nag, Baye Ndiaye nekk ci promotion combat am en toute légalité. Procédure bi ñu ngi ko déclenché le 28 janvier, 20 fan ak lu teg après combat bi biñ ko monté.
Dégg nga.
Fekk moom jël na engagement ba pare bu ñu signé au CNG. Xëy na am na ñuy réere mbir ci yenn. Mën nga signé contrat, Yàlla tere nga génne mbëkk oto rey nit. Lamb ji du am. Parce que dañ lay téye. Est-ce que dañuy naan dañuy bàyyi ba nga bëre ba pare, ki nga rey ñu doog la téye? Donc loolu yëpp am na aspect yu bari yoo xam ne bu ci duggee, li ñu mënoon mooy naka la ñuy def pour sauver investissement boobu. Mais defuñu loolu pour sauver CNG. Mais dañ ko def pour sauver lamb, sauver Aziz ak coono bi mu ci daj.
Effectivement.
Yàlla dogal mu antu.
Macha Allah.
Parce que Siteu
Merci.
Léegi
amatuloon benn droit.
Vraiment, félicitations, président.
Léegi Léegi félicitations président. Léegi nag tey Yàlla dogal na tey CNG ak Siteu ci accompagnement Aziz, lépp jaar na yoon, leer na ba Yàlla def na ci sutura. Siteu incha Allah dina bëri ak Balla Gaye dimanche le 20.
20.
Léegi ñu am nag événement bu ñu dëgmal 19 20, muy loo xamante ne nii c'est une première dans l'histoire de la lutte. Te ñu gis jamono yi ñu génni, ñu bari nag ñu ngee ñaxtu di jooy ci heure, ci wàllu timing bi nga xamante ne nii fa la combat yi di yem ak yu mel noonu. Est-ce que tey mën nañu xaar ci weekend bii ñu jëm ci festival bi nga xam ne événement la, fête la pour Sénégal, ñu am ay opportunité yoo xamante ne nii dinañu ko mën a am ci jouru làmb ji pour festival bi nekk fête carrément, pour affaire bi gën a yaatu?
Côté boobu raay, foog naa ne dogal bi jógee ci état ñi ñu gën a kawe wàcc ci suuf. Ñun tuuti nañ trop pour changer ko. Ñun ay ndawal état lañ, te lu ñu décider dañu obligé topp ci loolu. Maanaam délégataire de pouvoir lañ.
De l'État.
Dañu délégué ay pouvoir. État am loo xam ne sécurité ñoo ko jëloon jóge ministère de l'intérieur. Ñu tënku ci ba 4 avril ba fii ñu toll. Loolu lu koy dindi aussi ci ñoom lay jóge ñëw ci ñun. Mais amuñu pouvoir dindi loo xam ne état ko dogal. Ñu xëy rek dindi ko. Xëy na liñ ci mën a liggéey kay mooy fexe sensibiliser les populations, les amateurs. Wax ak ñoom, parce que gis nañ ne wax dëgg Yàlla depuis 4 avril ba xëy jéem nañu tàmm léegi rythme bi ak heure bi muy am. Comme noonu la demee, te xam naa ne lii balaa ñu yegg samedi sax stade bi dina fees. Guichet plein moom xëy na leneen la ñuy waxati.
Guichet fermé la.
Loolu moom c'est sûr que samedi guichet fermé lay doon, dimanche guichet fermé lay doon. La ca des nag, xëy na Aziz am na lu ñu mosoon di waxtaane sax, comme festival de la lutte la, pourquoi pas gars yi du ñu def yendu foofu. Nga xam ne ni gars yi di def yendu plage, indi orchestre la matinée ñuy animé jëmale ko guddi, heure bi mu war a jeex. Man je pense que ñoom ils sont assez expérimentés, am nañu expérience ci ay événementiel, mais ci côté horaire bi moom wax dëgg Yàlla dafa dépassé suñu prérogative. Xëy na seet rek sensibiliser amateurs yi ak ñi nga xam ne ñooy jël code yeeg yooyu yëpp, ñu teel a jël seen matukaay pour que lépp luy xew ci journée boobu, ci festival boobu, et ñu mën koo bañ a raté. Di féliciter nag le bailleur, muy Baye Ndiaye. Parce que autant de millions boo ko defee pour ñongal lamb dafa laaj accompagnement.
Effectivement.
Accompagnement boobu nag, guddeeg bëccëg niñ koy defee Gaston, di ko defee Jàmbaar, di ko defal Fallou Ndiaye, noonu lañ koy taxawale pour Aziz, pour Baye Ndiaye. Fexe comme c'est la fête de la lutte. Wàllam nee naa la ba bitim réew te ay kilifa yu mag daanu nañ ma woo ne président lu ngeen mën def leen ko pour lamb ji am.
Effectivement.
Voilà, merci. Merci président.
Pour woon leen ne lépp lu ngeen xalaat, ñi ngeen xalaatul sax, ñu ngi bàyyi xel événement boobu.
Merci, merci
président.
Donc Vraiment xëy na fi may tëjee.
président.
Mooy lancé waat appel dalal xelu amateur yi. Police dinañu jël seen dispositif bu mot sëkk.
Surtout la sécurité.
Pour que li ngeen gis ci face à face su barke démb bi, ñu xam ne loolu du loolu mooy am ci lamb ci. Ñun lamb dafa am loo xam ne dañ ko war a sóoraale. Fi ñoom Cristiano Ronaldo di toog ñuy célébrer le ballon d'or. Ñu nekk ci milieu bu classe, ñëpp ñëw ci fair play mu jàll. Ñun war nañu génn foo xam ne dañuy ñëw lamb ci salle fermée nga yem, fii lañ lay yemale. For nañu nekk ay noob bu toll foo xam ne suñ niveau war na dépasser lool.
Dëgg la.
Mais bu ñuy innover dara ay am ñu koy suul.
Waaw, bëggoon naa wax président deux mots rek.
Loolu aussi dinañ jàmmarloo ci ñoom. Parce que du ñuy bàyyi ñuy tilimal lamb, ñuy tilimal image u lamb ci loo xam ne wax dëgg Yàlla. Ci ñoom ñoo ciy gis seen bopp, ñooy teral seen waajur ci lamb. Promoteur mooy def ay millions pour loolu, ñoom ñu gis ci seen bopp. Donc ngelawaay nañu ñongal loolu, xam ne lamb milieu bu gàtt la, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi.
Waaw, président. Président Malick.
Institution bi lu ndaw la, temps bu gàtt laa ko yor. Keneen ñëw jël ko, keneen jël ko. Ngela ku ci nekk aussi fexeel nga rafetal ko pour que ëllëg boo ko bàyyee keneen mën nañ la ñëw nekk ci lapp ndab li.
Ok président, jërëjëf, kontaan nañu.
Waaw, Bëggoon naa ko wax ñaari mots rek.
Waaw.
Président.
Jaw dafa am ñaari moo yum la bëggoon a wax.
Ñu ngi lay gërëm ci sa yar ak sa teggin, ci sa bëgg làmb. Xeeboo benn bis.
Dëgg la.
Président, dañ lay ñaan ngeen wax ak waa Fass, wax ak waa Jàmm gën. Barka démb lii Baye Ndiaye def Grand Théâtre, yóbbu fa mbër yi, bëgg a jox valeur mbër la. Mbër yi nañu xam ni promoteurs yi dañ leen di defaral, ñu indi ay yar, mais mënuñu jël ay chute fekk nit ñoo xam ni kenn warul leen laaj, ñu di leen laaj, ñu di ci tiitaru ay nit di yëkkati ay teraanga di leen ko defal. Làmb ñi koy yàq mooy ñi fekk ku warta wax di wax. Làmb nañ ko defar, moom la ñu am à travers le monde, ñëpp ngi bàyyi bis bi xel. Kon nag président, jërëjëf, jërëjëf, Jërëjëf.
Père Diaw. Père Diaw, peut-être raay balaa muy quitté, dama ko ciy dollil ne depuis Siteu Modou Lo ba tey, mbër mu fi am grand combat wala face à face bu am coow, damay jël sama téléphone personnellement woo la wax ak yow. Ci face à face bii ngeen di wax, jël naa sama téléphone woo Ada Fass, ñu wax lu yàgg. Même chose ma def ko ak Liss Ndiago, pour ne leen addina bi yëpp dañ leen di seetaan te dañu nekk ci procédure boo xam ne ngi dëkkal lamb foo xam ne dëkku fa. Image yi ngeen di wone ci face à face bi keroog, mën na am sax kilifa bi gën a mag ci réew mi, ci di son excellence le président Bassirou, ñàkkul mu ngi leen di seetaan.
Effectivement.
Nga waay kaddu bu ngeen di yëkkati na rafet, mën ngeen jaay seen lamb te du ngeen wone loo xam ne dañ ciy xeeb lamb.
Jërëjëf.
Ñaar ñëpp wax na ak ñoom loolu. Mercredi nag bu ñu defee réunion de sécurité, bu ñu jëlee seen décision, bu ñu kenn jéppi, parce que du ñu bàyyi kenn yàq lamb ji. On va prendre des décisions fermes pour que ñëpp seetaan ci lamb ji mu jaar ci jàmm, promoteur ji gis ci boppam, ñoom ñu gis ci seen bopp. Jërë ngeen jëf.
En tout cas, félicitations encore une fois, président, que Dieu vous protège et vous garde bien. Ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla defal ñu ñu tëj saison bi ak jàmm. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke yonent bi.
Jërëjëf Ray, merci beaucoup.
Merci beaucoup, merci. Voilà le président du CNG, Malick Ngom.
Jërëjëf Ray. Donc comme li ñuy wax rek.
Waaw. Khadim.
Vraiment.